الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Noo ngi nuyu bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yi, di yëkkati nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha, di ko toog ci loxol jëwriñam ji di Sëriñ Amsatu Mbakke, waaye muy jëwriñ ñi koy taxawul liggéey bu ko ñor lool te mënu koo ñàkk, tem doy ko ci lool, tem di ko taxawul taxawaay bu rafet lool. Sëriñ Muntaxa dafa wax ne moom de dafa xam ne àdduna sépp li ko mën a lijjanti, man koo jagal, mooy di dellu ci sun boroom, te sun boroom nag mënuñu faa dem te jaaruñu ci sëriñ bi. Mooy kan nuy dellu ci sëriñ bi waxtu wu nekk. Dellu ci sëriñ bi nag yàgg na ko jàngale, mooy sun yitte jëpp di Sëriñ Tuubaa rek. Nu bañ a am seen soxla, bañ a am jënn yitte, bañ a am lenn lu ñuy tal wala lu ñuy lijjanti te tal sëriñ bi rek. Suñ lépp nu sóob ko ci sëriñ bi. Bu ko defee sëriñ bi moo nuy lijjanti lépp lu waroon lëj, moo nuy yombalal lépp lu waroon a jafe. Te fii jamono toll, adduna sépp toll fi, réew mépp toll fi, sëriñ bi rek moo ko mën a teg ci aw yoon, leeral ko, yombal ko, ñëpp am jàmm, ñëpp am ndimbal, ñëpp am tawfeex. Sëriñ Muntaxa nag bi mu xamee loolu, mu xam ne kon bis yi mu daan def bu nëgënee waxtu yi jotati na, mu wax ne xam na ne jamono ji xat na lool, xew-xew yi bari na, soxla yi bari na, waaye mu gis ne ni mu ko gën a taamoo mooy mu bañ a génn weeru muharram mi. Moo tax bis bi mu ko xalaatee te jàpp ne bisub tey bi bu dellusee ci addi ajuma du génn muharram bi te waajal ko dana fi xaj, mu ne kon sëñ Amsatu na jiite waajtaay bi te kuréel yi mu ko daan àndal yëpp mu ànd ko ñoom. Te ka jiitu jiitu mooy mbokkam mi sëñ Muhammadul Xaban, ñu dénk ko alxuraan ji, moom itam sëñ bi jottali ko ndigal li, mu daal di yabal si ak waa këram ñëpp, ñu ànd ak sëñ Abdou Fatah doomam ak sëñ Xaadi Jaxate, ñoom ñi taxaw liggéey bi ak ñi ñi ànd ci taxawaay bi yëpp, ba woo waa Touba ñi nga xam ne jiite nañ njàng mi alxuraan mi ci gox bu nekk, jëwriñ njëkko fa jiite ñu woo ko, ñoom ñëpp ñëw nañ ngir yitteel gum yitteel sëriñ bi. Noonu yitte noonu la yitteel sëñ Modou Xabaan, moo tax mu def ci yitte jooju ba ñëpp daal di ñëw. Moom itam ginnaaw bi nga xamee ne njàngum xasida mi moom wàllu liggéey bi sëñ Amsatu, wàllu sëñ Amsatu, sëñ Muntaxa yàgg na ko wax ne xasida yi moom sëñ Amsatu la ci li ci borom defal xaas yoo xam ne fi kenn fekk ko ca, mu bàyyi ko ci moom. Waaye nag kon sëñ Amsatu day taxawu xasida yi ba noppi taxawu bis bépp nag di jëwriñ ji. Ñun ñëpp nu ànd ci ginnaawam ànd ak moom liggéey bi. Noonu it ne la sëñ bi waxee ne yónni ma ci sëñ Amdi Xaddi mi fi nekkal Seex Ibra, ne moom itam Bu boobaa daa bëgg njaboot gi ñëw, ndax dañoo bëgg boole jàng alxuraan, jàng xasida ak sikrullah, te ñett yëpp loolu la waxoon. Bi mu ko waxee laa ko ne noo ko bëggee mën naa am, noo ko xalaatee mën naa am, te boo amee lépp da yéwee na. Sikrullah bi itam day yendu, ndax bee yoon daa waxoon ñu def ko ci suba gi bala ñoo tàmbali njàng mi, bu 10, bu 10 waxtu jotee ñu ma noppalu. Waaye dafa wax gi yoon ne nañ tàmbali 8 heures ba midi, ba midi tegal ñu aj julli ji. Bu julli jee ba ñëw 3 heures ñu tàmbaliwaat ba 6 heures. Àgg na ci tudd ma ari yooyu ne nañ ko def ko ne day yendu. Ñi kon sëñ daam bu ngeen demee ñiy waajal sikar si ñu ko dégg noonu, sëñ maam Cheikh mi leen jiite ñëw na fi, gis naa ko fi, na xam ne dañuy yendoo sikar 8 heures, 6 heures, 8 heures ba 6 heures lay doon. Waaye waxtu julli yi nag danañ noppalu julli, ba ñu noppee muso bi yi def liñ ci la ci war a tege mu tegee ci, ñu delluwaat ci liggéey bi. Loolu mooy liggéey bi. Bu ñu noppee nag sëñ Youssou Diop mi ngi nii, wax nañ ko léegi, mi war a jiite kuréelu liggéey bi, mooy àndaat ak nu mu ko daan defee noonu la koy defee. Waaw, Moukhaddamatoul Khidma ñi nga xam ne ci ñoom lañ koy def jumaa ji, ñu ngi fi ñoom itam, ñu ànd ko. Kenn ku nekk xam nga fa nga daan taxawee, xam nga fa nga daan féete, te liggéey bi sëriñ bi moom ci kanam rek la laaj, waaye dellu dara du ci dellu ginnaaw. Kon kenn ku ne xam nga na nga daan liggéeyee, nga fas ko yéenee yokk loo ca man, donte matoon na sëkk, daana mat sëkk, lu ca mën a dolli ko waat da ca dolli ko waat, nu gën a rafet gën a mat rek, ndax mbirum sëñ bi loolu la laaj, di gën a rafet di gën a mat. Te ñun ñëpp xam na ne buñ ko defaree, buñ ko defee ni ko sëñ bi bëggee, mooy yaatal ko, sontal ko, rafetal ko, buñ fi jógee lépp dana jag, lépp dana jag.
Sëriñ Xamsatu mu ne mi ngi woo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, képp kuy dégg sunu kàddu te yaakaar sëriñ bi ak foo ko mën a yaakaare, nee na mi ngi lay woo ci bis bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da cee joxe ndigal, muy bisub alxuraan ak zikrullah ak xasiida, di ajjuma jii di ñëw tombeek 10 fan ci weeru sulet bi. Bis bi nag nañu ko baaxoo defe rek lañu koy defee. Defe naa ne def nañ ko defati ko, kon xaw nañ cee xam dara. Mooy bu ñu xëyee, bu ñu jullee suba, sëriñ bi dina ñëw ci penku jumaa ji, ñëpp daje fa, ñu yendu fa jàng xasida ak alxuraan ak zikrullah ba bëccëg, ñu julli dallu nekkaat ca ba sëriñ bi yeewee. Bis boobu nag dafa am yu muy laaj yoo xam ne mooy waral mu mën a yéwén ni ko sëriñ bi bëggee. Mi ngi tàmbalee ci baas yi, ndax kenn ku ne xam na ne ci waxtu nawet lañu nekk te mbooloo mi dana bari lool. Kon képp koo xam ne am na jumtuwaay bu mën a fekk ab taw wala mu fekk aw naaj, ñi ko yittewoo bu ñu agsee ci yow nga jàppandal ko te xam ne Sëriñ Tuubaa rek moom ngay liggéeyal. Ndax sëriñ bi waxoon na ko, lu ko waaye defal gis na ko, ndax Yàlla mooy nangu, te sëñ bi neewoon na Yàlla gis na jël li nga ko bëgg a jox te gisoo ko sax, boo ko jëlee Yàlla gis na ko. Mu topp ca nag wàllu xéewal yi ci lu ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan, képp ku ko man na nga ko def sa kem kàttan, te xam ne Sëñ Tuubaa kat ndigal lu mujj a ñëw rek mooy ndigal li nga xam ne moo ëpp doole, rawatina nag ndigal lu jëm ci alxuraan ak xasaayit ak zikrullah. Kon képp ku ca indi xeetu ñam bu mën a doon, lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, na la wóor ne bu ñuy fay ña doon jëf liggéey bi sa wàll dana génnaale. Te jëfal Sëñ Tuubaa moom yomb na lool, ndax ab denc rek la, te loo ko jox bu la koy fay da koy ful ba noppi doog la ko delloo. Kon ñi daa def ay bernde ak i naan, lu ci waaye daa def na ko yokk te ful ko te gën koo fonk. Sëñ Mahamadou Xabbaan it dafa wax ne naa ko soññal ci turam, nee na moom it mi ngi soññ mbooleem jàngkati alxuraan yépp fu ñu mën a nekk, ñu fonk ndigalul sëriñ bi, jox ko yitte ju kawe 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 kawe. Tey la xëy si ànd ko sëñ Xamsatu ba sëñ bi yewee.
Ndax nee na liggéey bi lépp du ñaari liggéey, benn liggéey la. Ku fi nekk rek mën fay nekkal ka ca des. Mboolem kuy durus wala kuy jàng njàngum kuréel wala kuy jàng njàngum aw, ñëpp ñu ngi leen ci woo. Sëriñ bi it mu ne mi ngi woo mboolem bindikat yi ñu defe ko nañ ko daa defee, ndax loolu it ci liggéey bi la bokk.
Nun dongo yi nag amul xejj ak seen, fu ñu mën a ne amuñu lu dul xaside yi. Te liggéey bii nga xamante ne sëñ Xamsatu jiite na ko ci xaside yi, man de sëñ Muntaxa moomu mës a waxal boppam ne ma lu waaye di yëngu ci xaside yi, sëñ Xamsatu mii ngay dimbali, moom ngay jàppale. Kon loolu cëram la boo xam ne suñu borom moo ko ko xaasal, ñëpp nangul ko ko te yéene ko ko, yàlla na yàgg. Kon nag ndigal li fi may tàmbalee mooy comité de pilotage bi nga xam ne taxawal na ko, moom sëñ Xamsatu moo ko taxawal. Man itam mu di ma liggéeyloo ci bopp bi, waaye xam naa ne ñi ma ko séqal kenn ku ci ne sa pësteef daf may soññ. Kon nañ ko ànd te nosu te fas yéene lu ñu takk bu jëf ko jotee rek na ñëpp xam ne loolu la ñuy jëf samhan wa taatan. La may jëkke it moom mooy kàddu yi ma sëñ Xamsatu wax ne pas-pas bi ci Cheikh Mamadou Muntaxa jublu ci bis bi, ndax nee na ñaari cant moo ci am. Cant gi ci jiitu mooy sant Yàlla sunu borom ci ni mu def sëñ Tuubaa. Ñaareel bi itam sant Sëriñ Tuubaa ci boole gim nu boole ak moom, sunu borom boole gim nu boole ak sëñ Tuubaa. Ñaari cant yooyu moo ci jiitu. Ñaari ñaan itam moo ci tegee. Ñaari ñaan yooyu cant gi dina ko yóbbaale sax, waaye ñaan gi sëñ bi tudd na ko. Li ci jiitu mooy jàmm ju am ci réew mi, maasa ci lislaam bépp, àdduna sépp xam ne sëñ Tuubaa indi na jàmm. Ñaareel bi itam mooy nawet bii nga xamante ne ñu bare seen yaakaar da ci aju, ñu xam ne it incha allah bis bi dina ko yóbbaale. Kon loolu moom mooy liggéey bi. La ca des mooy nan lañ koy liggéeyee. Ni ñu koy liggéeyee, ku ne xam ne ne ñett la yoo xamante ne dafa ànd berwut: njàngum alquran mi ak njàngum xasida mi ak zikrullahi bi, ñett yépp yoon dafa àndandoo. Moo tax benn woote la, benn liggéey la, te incha allah comité de pilotage bi ñoo ñëpp ñooy àndandoo di yëkkateendoo di dóorandoo. Moo tax ñi daan jàpp ci bâche yi yaatu na, mënee su leen lim, waaye dinaa tudd rek ñoo xamante ne bu ñu laxasaayoo nañ ko daan defee. Ñeneen ñi nga xam ne tudduñu leen, nañ fas yéene beneen yoon ñu tudd leen. Ndax li ma koy tàmbalee mooy waa kër sëñ Xamsatu, bâche yi gën a mag fii, boo ñëwee gis ne sëñ Cheikh moo koy taxawu, muy liggéey bu rëy bu yaatu na teelaat. Sëñ Abdou Karim Mbàkke Makaarimul Axlaax, waxuma la bâche, waaye dina ci boole ay barrière, dina ci boole ay laltu, lépp da koy indi ba noppi togg doole ci. Boo ñëwee njabootu, boo jëlee sëñ Basiru Jong UNES daan na indi bâche, sëñ Subayru Thiaw daan na indi bâche, mooy waa Tuxfatu bâche ca Pire lay jóge, bagage yi ñëw. Sëñ Baara Lo Touba, sëñ Cheikh Gueye Dendey bâche, sëñ Keba Thiam borom dër bi bâche, sëñ Moutala Gueye Touba, sëñ Mor Choy Dakar, sëñ Moutala Fall Rafa bâche. Boo jëlee sëñ Jibi Fall tamit new ga ba Touba, boo jëlee sëñ Sam Mbacké tali bu bees, sëñ Abdou Lahad Touba, daayira électricien yi ak daayira yi nga xam ne ñoo yor sono, mooy ay rajo, loolu lépp dafay loo xamante ne duñu bàyyi kenn. Nga jël waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, sëñ Mbàkke Cuun ak ñi mu àndal, waaye nga jël njabootu waa wilaaya, seeni baas du des. Nga jël nga xam ne mooy sëñ, boo jëlee waa ay bàyyi, seeni baas day ñëw. Ñii may tudd nag, xam naa ne xaajaluma sax ci ñi ma war a tudd, waaye li ma ci jublu rek mooy nañ xam ne ku déggul saw turit te jëf, sëñ Tuubaa bind na ko foo xamante ne dara mënatu koo far. Kon dañ ciy jublu rek soññee, moo tax ñu tudd ay misaal yoo xam ne suñ ko defee dina rafetal liggéey bi. Togg yi itam, képp koo xam ne toggoon nga ci bisu xasida, toggaatal, te la nga toggoon it dolli ko. Boo jëlee tamit ñi nga xamante ne mooy daayira ëllu liggéeyal sëñ Bamba, ñooñu jàmbaar lañu. Foo wër ci jumaa ji gis leen, ba ci ay nga jël soxna maam xari mu sëñ Murtala, nga jël soxna Bali, nga jël tamit ñi nga xamante ne kenn mënu leen a lim, Su ma nee sëñ Habibu, Touba ca kanam, ñoom dañ ci am seen wàllu bopp. Kon moo tax ma bëgg woowaat leen ñu ñëw feeñaat ci nañ ci daan feeñee. Di wax ak monsieur le maire sëñ Abdou Lahad Ka, di koo xam ne it naka jekk lu mel nii da ci am wàllu boppam, ndax dëkk bi dafa bokkut ak beneen dëkk, dëkkub diine la. Li cay topp ci biir liggéey boobu sax ci lay wax préfet, sous préfet dafay jël ay matuwaay yuy tax sécurité, yuy tax wàllu wér-gu-yaram, yuy tax lépp lu yombal liggéey bi ci li ñu tuddee commandement territorial. Loolu lépp ñoom dañ ko daan jël ngir jàppalee ko sëriñ bi ci wàllu liggéey bi. Loolu kon ñu ngi leen di soññaat ci boor loolu ñu taxaw ci. Dafa am tamit ñoo xam ne seen liggéey ni ñu ci ràññee ko dafa mët a tudd ngir seeni kem bari. Boo jëlee daayira bu mel ni daayira Rufisque, ñoom boo xoolee daan nañ fi indi lu jege 10 camion yoo xam ne lu ci ne day def glace. Waaw, 16, 16 ci ay camion yoo xam ne day def glace, boole kook di togg, boole kook futti ku ñëw ànd liggéey bi. Yooyu nag bu ko région bu ne defee, bu bis bu mel nii ci la ñu soog a xam ne ñëpp takkatoo nañu ànd ak Touba, ndax Touba dafa mel ni mooy leeral, waxuma la Sénégal, waaye mooy leeral àdduna sépp. Wan nañ wane ne fu ne Touba, Touba Louga am na, Touba Ndakaaru am na, Touba Thiès am na, Touba Ziguinchor. Kon na ñëpp ñëw te indaale seeni jumtuwaay, ñu ànd ak Sëñ Amsatu ci ndigal lii, fas ci yéene am ndamal Sëñ Touba.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kay jort yépp te naandu ko moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyoo ci turu Cheikh Mouhamadul Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñi alquran ji. Bi ko sëriñ bi waxee, fépp foo xam ne yëngutub alquran a nga fa, tàmbalee ko ci rabitatul madaris alquran fi Sénégal ci njiital sëriñ Basiru Mbakke mu sëriñ Habibu, waaye ahlul quran ñi ànd ak sëriñ Lampuka, xidmatul xadim sëñ Mam Baara, mel ne markazu Iqra, jaisatu Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya lil quranil karim, ak soxna yi nga xam ne ñoo yor ay daara di ci yëngut te nekk ci ron soxna Maam Marème mu sëriñ Soaybu, naka noonu ahlu salaamati wal hidaaya, ak mbooleem mbooloo yi nga xam ne dañuy yëngatu ci alquran. Waaye sëriñ Jili Buso ak bokki Buso be yépp, sëñ Mbakke yónni sëñ Cheikhul Xadim ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo baaxoo ànd ak moom, dafa ne ñépp nañ ñëw fekk ci sëriñ Amsatu, wuy si woote bii sëriñ bi woote, muy la ci aju ci wàllu alquran ji. Mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax a baax, di wax ne ku sa kilifa woo ku nekk danga koo war a wuy ji, waaye mu woote di digal la la gën muy jàng alquran. Kon loolu kenn ku nekk na ca soññ bu baax a baax a baax, bàyyee ko xel ni ko sëriñ bi bëggee, ñaan la nga xam ne moom la ca sëriñ bi bëgg suñ borom defal ko ca. Xanaa donga yi luñ cay ñaan mooy moom sëriñ bi yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yàggal ko fi bu baax a baax te defal ko ci ak bëggam. Donga yépp danañ juboo ci seenu bëgg ngi ci biir bëgguk sëriñ bi. Mu ne nag la ca war ci ab waajtaay ak taxawaay, sëriñ daara bu nekk mi ngi la koy dénk di la ca soññi, mooy suñ àggee ca bis ba, ajjuma 24 ci muharram, di 10 fan ci weeru tubaab fii ñu nekk, kenn ku nekk nga waajal ko, waajal ña nga xam ne ñoom nga war a àndal ñëw ci jumaa ji, ñu waaj waajtaayu kuy jàngi alquran, waajtaayu kuy dem ci jumaa, waaye waajtaayu kuy jëm ci wetu Sëñ Tuubaa. La ca war lépp ci waajtaayu ñu def ko ci waajtaayu bitti, muy col gu déggoo ak jàng alxuraan, déggoo ak julli ajjuma, waaye it ab yar akuk dal gu mat sëkk, xam ne mbooloo mbooloo mooy dajee, te yoon wi buñ koy wax Yar bi mooy la ci gën a ràññeeku. Yar boobu ca daara ya lañ ko gën a séentoo. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññi sëñ daara yépp, di leen ko bàyyiloo xel. Ku ci ne na nga ca waxtaan ak sa njaboot bala ñoo ñëw. Ku ko man na nga ànd ak ñoom sa bopp mbaa nga boole leen ak jëwriñ ju mat jëwriñ. Waaye bu kenn yebal gone kese rek ñuy ñëw, ku ne xam na ne bis mel noonu bu amee, alquran ji, xasida yi, sikrullahi, penc mi, mbooloo mi dana baree noo xam ne kon yennati tu tànk yi, penc mi dana xat ci ñoom. Ñeneen ña ca desit nga xam ne ñooy gën a dëgëraale bu ñuy ñëw, nañ ànd ak kilifa guñ bàyyi xel. Te suñ dikkee it ñu fasoo ko teel a ñëw te toog bañ yeewee. Su waxtu julli jotee, buñ tolloo ci waajal ko, ñu maase waajal ko ànd akuk dal. Saa buñ noppee, bu ndigal jotaatee, bu ñu waree xewlu, ñi nga xam ne ñooy toppatoo loolu danañ ko toppatoo. Suñu waree dellusiwaat ca njàng ma ba dégg ñu ne nañ xatmu, fooy nekk na xatmu, waaye ca pas-pas ba moom benn lay doon, mooy lii Cheikh Mouhamadul Muntaxa bëgg, Yàlla nag ko Yàlla defale ni mu ko bëggale te yokk aw fanam te wéral ko.
Suñu kàddu ñun mi ngi jëm ci ahlu xasaayid. Sëriñ Xamsatu nee na woote bi ñi ci jiitu mooy ji Yàlla jiital ci liggéey bi, ndax xasida yi bi ci sëriñ bi noppee, ñi tax ñu mën cee jot ba mën cee jariñu mooy ñi ko doon toxale ci loxol sëriñ bi di ko bindaat ba mën ko jariñoo. Buñ ci tuddee Sëriñ Masamba mu yóbbaale ñépp. Dëggi dëggi woote bi nag ñi ko moom mooy duruskat yi xasida yi, ndax ci la kuréelkat yi bàyyi ko, ci la rajaskat yi bàyyi ko, ci la ñuy jàng ñu di leen awo di bàyyi ko. Kon Sëriñ Amsatu nee na mi ngi woo mbooleem ku bokk ci ahlu xasaayid. Kon Sëriñ Amsatu nee na mi ngi yëkkati kàddoom di woote woote bu leer nañ, set wecc, matale sëkk ci képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa, rawatina ku yëngu ci xasida yi. Na ñépp waaj, na ñépp dikk te teele ko te rafetal ko ba sëriñ bi am li mu bëgg. Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif Baye Fall wax na ko léegi, li ñu bëgg lépp mi ngi ci biir li sëñ bi bëgg. Bu ñu defalee Sëñ Tuubaa li mu bëgg rek, li ñu bëggoon lépp am nañ ko. Kenn ku ne ci ñun am nga looy laaj sëriñ bi ca di ko laajaat, waaye ngir ñu jot ci li ñu sëriñ bi laaj nañ ko ko jox, fi la gën a gaawee. Te sëriñ bi lim séq ak ñun mooy mu digal ñu ñu def, te duñu jaar ci lum ñuy tere. Kon liggéey baa ngi noonu ci suñu kanam. Kuréel yépp ñu ngi leen di woo. Sëriñ Yuusu doon na tudd waa Tëngéej ak yeneen i barab, waaye ñi ngi fàttaliku bi mu koy tudd rek suñu bokk yi baax di waa Casamance, di sëñ Modou Jaxate ak mboolem ñoom àndal. Kon na ñépp waaj te ñu dox jëm ci liggéey bii, te lii sëñ Xaali wax ñu dugal ko ci. Sëñ Muntaxa kat yent la wax, mooy ñaari cant ak ñaari ñaan, waaye nan ko juróomeel ndax mooy juróomi waxtu yi. Te loolu la sëriñ Amsatu Mbakke santaane. Juróomeel bi mooy nun ñépp nu bokk genn bëgg, te murit yépp buñ bokkee genn bëgg sëñ Tuubaa def ko, te mooy sëñ Muntaxa wér te gën fee yàgg. Mën naa nekk, Yàlla dara tëwu ko. Sëriñ Amsatu nee na waxul jull, maanaam sëlmal fajar, nee na julli si la wax. Nee na ñépp julli si ci ak jumaa ji, nga xam ne kuy sëlmal fa ngay sëlmale, buñ sëlmale rek tàmbali liggéey baa ngoog.
Ci turu Sëriñ Amdi Xadi Fall mi jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ñaan Yàlla yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla mottali yéeneem, yàggal ko ci ginnaaw sangam bi Cheikh Modou Mountakha. Di jottali ab nuyoo bu sell boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom, jaar ci jëwriñ yi nga xam ne moom laa àndal, muy sëriñ maam Cheikh Fall mu Cheikh Chérif Assane, muy sëriñ maam Sikurula, jiite kuréelu Sikurula yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew. Nuyoo boobu sëriñ baa ngi koy teg ci loxol soppeem bii di kilifaam di sëriñ Amsatu Mbàkke Baay Fall. Loolu la ma waxoon daaw ne naa ko tuddee, Naa ko wax sëriñ Amsatu Mbàkke Baay Faal. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndigal rekk la sëriñ bi di dabbu, moom lay sàkku. Ndigal loolu yi nag moo delsiwaat jaar si jàmbar yi nga xam ne ñu jàmbar yi Cheikh Rafal yii nu dendal, mu ñëw si sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ. Sëriñ bi waxoon nu teew fii wuy si woote bii, loola di baatum ndigal, ndax ni bu nu agsee nañu xamal sëriñ Amsatu, xamal sëriñ Cheikh Mbacke ne ko moom fa mu nekkoon démb day ak bërki démb fa la nekk. Fee mu nekk daal, waxtu wu noppee mën a jëfe ndigalu sëriñ bi rek, jàpp na ni moom defatu fi dara, moom ndigalu sëriñ bi rek ko fi bàyyi. Moo tax nee na mi ngi woo mbooleem njabootuk Cheikh Rafal gi fu nu mën a ne si biir réew mi ak bitim réew, tàmbalee si ñi nga xam ne ñooy ay jëwriñ di buntu kër maam Cheikh Rafal yépp, dale si kër Cheikh Modou Moussa, kër maam Saliou Fall Darou Xafoor, ba si kër maam Ngunda Fall mi nga xam ne mooy caatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mi ngi leen di soññ jëwriñ ya, wax nu soññ seeni mbooloo, te xam ne ndigalu sëriñ bi desu ko cof, desu ko xeeb. Yitte juñ si amoon si yi weesu, taxawaay yi weesu, wax na ne ñu romb ko, ndax tey sëñ Tuubaa du ne daa war a gàcceel démbam. Wax na lu nu si defoon rek nañ ko fas yéenee romb. Mi ngi woo taalibe yi fu nu mën a ne biir réew mi ak bitim réew, rawatina kuréel yi nga xam ne dañuy ay kuréelu Zikrullah, nga xam ne ñoom danoo booloo di tudd Yàlla, te sëriñ maam Cheikh mii jiite leen, am tawféexuk jiite leen fu nu ne biir réew mi ak bitim réew. Sëriñ bi nee na dafa bëgg ñëpp teew fii Touba, nanu teew fii si kanamu Cheikh Modou Mountakha, si kanamu sëriñ Amsatou Mbacké. Lii sëriñ bi bëgg mooy nu yendoo tur Yàlla, ñu defal ko kon na nga xam ne noonu la ko bëggee. Bu kenn mënuma na ñëpp jéem, ku jéem da nga man. Mi ngi soññit bokk yi fu nu mën a ne ak taalibe yi, ni ko sëriñ bi waxee, lu sëriñ bi digle rek Cheikh Rafal jàpp na ni moom la war. Mboolem xéewal yi jëm si li nga xam ne mooy tax bis bi mel na mu war a mel, sëriñ baa ngi sàkku si njaboot gi, taalibe yi, kenn ku ne na nga togg togg gu mucc ayib, fu mu la mën a fekk, bu dee sa kër la, bu dee si mbedd mi la, foo mën a ne rek na nga saytu loo xam ne da nga ko togg muy ay xéewal, ñu joxe ko si bis bi. Ndax bu demoon ba bay wisaaroo sax, di tasaaroo si dëkk bi sax, noonu la ko sëriñ bi gën a bëggee. War na xéewal yi yaatu te na doon xéewal yi mucc ayib. Sëriñ Amdi Xadi loolu la digle, nu teel a ñëw si bis bi, fanaan si ni ko sëriñ bi waxee. Xam naa nun duñ julli si fajar, dañuy fas yéenee fanaan si. Bu nu ñëwee, xam naa baat bi nu sëñ bi wax 8 heures wala 7 heures, yooyu yëpp baat bu ñu tënk la, waaye noonu nu fas yéene noonu ko sëriñ Amsatu waxee. Xam naa bu nu nee asalaamaaleykum ba ngeen di tàmbali rek, sëriñ maam Cheikh moom it joxe ndigal, nu nit nu yëkkati tur wi rek, ànd ak moom ba nu sant nu nenu mën na noo wàcce, nu wàcce. Bu nu wàccee ba nu war a yëkkatiwaat it, bu nu ko waxee nu yëkkatiwaat rek, ndax ndigal moom dañuy wax ni caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Kon sëriñ bi nee na fas na yéene tàbbi si ndigal li, ànd seeg ñi mu war a àndal ni ko sëriñ bi bëggee, fas na ko yéenee defe noonu. Lu mu si am nag mi ngi ñaan Yàlla sunu borom defal ko ko fan mu gudd si Cheikh Modou Mountakha ak wér ak njabootam gi nga xam ne ñoo nekk si ginnaawam, ànd ak moom liggéey bi. Li mu siy wut lépp moo ko xam, li mu siy dàq lépp moo ko xam, waaye lii ak bëggam daal Yàlla na ko ko sunu borom defal si bis bi nga xam ne moom la woote, muy bisu Zikrullah.
Daayira Muxaddamatul Xidma moom daayira ndigal la. Mépp mbir moo xam ne leer na leen ne ndigal la lu jógee ci sëriñ bi la ñuy fas yéene ci barabu jumaa ji wala muy ca barab yi ñu yor yépp, ñu fas yéene la sëriñ bi bëgg mu daal di am. Kon nag ñi ngi soññ ñee ñëw ca barab ba yépp, ñu xam ne barab bi barab jumaa la. Jumaa ji nag dafa taseeg ajjuma, ni ko ñu bari waxee, ñu bàyyi xel waxtu ñu tolloo ci waxtu julli, ñu gën a xam la ñu war a def, ànd daal nga bàyyi lépp jublu ci julli ga, ba julli ga noppi ñu delluwaat ca la ñuy dellu, ndax loolu mooy ndigal li. Ba ca dolli kuwaat, ñu xam ne jumaa ji dafa nekk ci sànce, na mu yaatoon yaatootu ko, waaye nag ñu gëm ne ñun murid yi barab yi mën naa bañ a xat, nañ fexe bu xol yi xat, bu xol yi yaatoo rek lépp lu ñu bëgg, espace bu mën di doon lañ fa bëgg, bu ñu ko bokkee nas ko waxtaane ko, mën nañoo am lañ bëgg. Kon nag ñi ñu sëñ bi daal booleel, ñu ànd ñoom liggéey bi dañu war a def, incha Allah bu ñëwee lépp danañ ko ànd ba li sëñ bi bëgg ni mu ko bëgg mu amee ko ni. Kon loolu ñu ngi soñ ñu jumaa ji yépp fa wàll fa liggéey ba nekk, ñu bàyyee ko ñu yor liggéey ba, ndax loolu ndigal ci woote bii ñu woote nag sëriñ bi, ñun taalibe sëriñ Tuubaa yi, taalibe sañ naa ñaanal kilifaam. Mooy woote bu njëkk bi sëriñ bi woote njàngu alxuraanu xasida bi mu tegoo xeer jumaa ji, ñun ñëpp nañ ko ci fasal mu eggale liggéey bi ba julli ko ba tegaat yeneen liggéey te lépp ànd ak ndam. Ñi ngi sàkk taalibe bu nekk nga ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha liggéey bi li mu ci yéene lépp Yàlla sunu Borom defal ko ci te mbañ a am benn ndog ci bàkk Cheikh na Ahmadul Khadim. Ñi ngi fa sàkku tamit ñi nga xam ne dañ fiy ñëw di fa indi ay ndab, Na liñ daa wax rek lañ leen di waxee, danañ wut ay barab yoo xam ne ku fa ñëw boo tegee loolee ci seen loxo danañ ko taxawu taxawu ba nga xam ne nañ ko daan taxawee ba kenn ku nekk fa war a egg ñu egg fa. Ndax ñu yor liggéey bi xam nañ cee nose ñoo mën a gën a xam yow nga indi sa boor rek dem tegal sa bopp. Kon nag nos nañ ko nosin woo xam ne daal ku ñëw jaar ci ñañ ko teg seen loxo doo am benn jafe-jafe. Baneen bi ci dolli ko waat tamit, xale yi nga xam ne dañuy ñëw ci jumaa ji, ñi ànd ak ñoom nañ leen bàyyiloo xel ci ni barab bi du barab bu bariwukaay, du barabu fowukaay. Kenn ku ci nekk nga ñaax ndaw ya nga yor ci barab bi ba loolu fa am. Soxna yi tamit ak góor ñi ñu moytu ab jaxasoo, ndax loolu bëgg doonul ndigalul sëriñ bi. Waxoon nañ ko fi jamono yi la rek, sëriñ bi yónni waatoon na ci noonu daayira Moukhaddamatoul Khidma di soññewaat ci waa jumaa ji ñu gën a bàyyi xel jaxasoo góor ba jigéen ñi. Kon nag ñi ngi bàyyiloo xel suñu bopp, di bàyyiloo xel ñu fay ñëw ñëpp, te xam ne sëriñ bi moom saa bu wootee lu mel nii am na lu ñu bëggal, moom moo ko xam. Lam ñu bëggal nag lu mu mën di doon mu xam ko. Kenn ku nekk ñun sa pas-pas mooy tax la la sëriñ bi bëggal mu yegg ci yow. Pas-pas bi rek ci la ñu wutalee, waaye Sëriñ Tuubaa la mu amoon ca mag ña ba tey jeexut. Ku ko liggéeyee na nga liggéeyaloon mag ña, na ko mag ña liggéeyal, ku ko liggéey Sëriñ Tuubaa mu fayal lu mu fayoon mag ña, ndax sëriñ bi teyam ju ne gàccal na démbam. Kon nag sëriñ bi du ay pexe, duy palaa, pas-pas la ñuy àndee ak moom. Ku doxam moom mbir mu nekk la ngay def nga séeréloo ko sëriñ bi, am ci pas-pas bu dëgër, la nga ci bëgg da nga ci mën a am sa àdduna jekk, da nga ci mën a am sa àllaaxira jekk. Ñi ngi ñaanal suñu kilifa yi ñu Yàlla booleel, suñu borom yàggal leen fi, wéral leen, te kuréel yii nga xam ne moom lañu yàgg àndal liggéey bi, ndax daayira Moukhaddamatoul Khidma baaxoo na kuréel yépp la baaxoo àndal liggéey. Ñoom ñëpp nag kenn ku ci nekk nañ la daa tàllal loxo di la bàyyi xel, noonu la ñu bàyyi xel, ndax ñun barab bee moom dafa doon barab boo xam ne sàmm rek ñu ca war nekkal fa ñëpp. Kon nag ku ñëw ku nekk te awa ñëwee fa na nga fa war a ñëwee, incha Allah dañuy ànd ak ñun liggéey ba ba mu mel na mu war a mel.
Di wax ci turu Mawaahibu Naafix fii Madaa'ihi Saafix bi nga xam ne moo lëkkale mboolem jàngkati xasida yi nga xam ni dañuy yëngu ci njàngoom di jàng ñu di leen aw, ci turu Sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ni moo nekk ci bopp bi fii Touba, ma nekkal ko fi, nekkal fi jàngkati xasida yépp. Ñu ngi woote ci seen tur ci ndigal lu rëy li nu amati di tawfeex ju rëy, muy bis bii nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ndigal ci ñu daje, muy àjjuma jii di ñëw rek. Ñu di ci woo ñëpp nag, fu waay mën a nekk, nga nekk ci réew mi, nga nekk bitim réew, ñu ngi ci woo ñëpp. Fañ ko baaxoo daan defee it fa lañ koy defee, muy ci kër Sëñ Mbàkke Madina gi. Lañ daan wax it moom rek la ñuy wax, mooy sunu dara du ko fekkee, lu ñu am rek dinañ ko ci def ba mu jeex, ñu wuti leneen. Di ñaan nag mboolem koo xam ni yaa ngi yëngu ci xaside yi ak noo ci mën a yëngoo, nga waajal bis bi te bàyyi ci xel, te xam ni bisu ndigal la boo xam ni képp ku ci jëfee ndigal li rek, sëriñ bi dana la jariñ àdduna ak àllaaxira. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, di séentu ñëpp. Ni ko sëriñ bi waxee rek noonu lañ ko fas yéene defee. Ñun ñëpp bu soobee Yàlla dinañ jullee fajar ci jumaa ji, bu ñu sëlmalee rek tàmbali liggéey bi.
Kon nag ndigal laa ngoog, dégg nañ ko mu bàyyi ko ci kilifa yi, muy ndigal loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, digle na ko, muy bisub alxuraan, bisub xasida ak bisub zikrullah. Teg ndigal yi ci loxol Serigne Hamzatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké, mu ànd ko ak mbooleem ñi nga xamante ni ñooy ahlul quran ci njiital Serigne Mouhamadou Xabaan moom Cheikh Amadou Fadal, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo ko fi nekkal. Kon nag ñu jëm ci ndigal li muy ajjuma, war a dëppook 24 ci weeru tamxarit wii ñu ne, atum 1480 ci ati gàddaay gi, ci dëkk bu tedd bi di Touba, war a dëppook 10 fan ci weeru juillet atum 2026. Di ñaan suñu borom ci barkeb Cheikhul Khadim mu yeggaleñ ci ak jàmm, ñu defe ko ni ko sëriñ bi diglee, sàkku ci ngërëm am ko ci, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu sëriñ Touba mu matale ko te ñu ànd kook moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
شكري لرب كريم كان شكارا وتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وذكارا. وجهت وجهي في شر النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى شكر عملي ورفع اليوم عني نعم غفارا. رجوت أن يموذلات جملتها أني وتذكر للدار كفارا. إني أخاطبه في البار مقتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجاتني ربي بالآلاء هبليا أعاد للبر رجلي كل من بارا. على النبي صل بالتسليم بالكرما وارفع وزدني بعد رفع بكارا. رد لي الله الذي كاد يفوت من الخيور ومثالي، رد لي الله الذي قد فاتا من الخيار ومثالي فاتا.
الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.